Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Damay laaj ndax 23 mesures yi nga xamante ni moom la nguur gi tegoon ci table ji ngir wàllum dem beeg dikk mi, ndax wata yi ci seen jëmi bopp ñu ngi koy dëggalam déet? Yëgle kaay gi ne jar naa laaj de, ndax xoolati li bis bi defati ca Louga wee tëtëtët musiba mbaabu kumba la ñu nemmeekooti. Yëgle kaay gi ne ci xàll wu ñuul wii di tali bi goudron gi le kay jar naa moytu. Yëgle kaay ne ma wata bi ci jëmi boppam ca Dagana la bawoo woon jëm ca Ndakaaru Njaay jël Jóob, naka la yëg si Louga, chauffeur ba daal di perte contrôle rek, wata ba saaraan. Yëgle kaay gi ne di nal nali nal nali nal nali ba ni këpp ci suuf. Yëgle kaay gi ne waaw, Libération ko xamle de, juróomi nit, cinq personnes ñàkk ci seen bakkan. Yëgle kaay gi ne cinq morts ca saasa. Mbir mu metti lool te yéeme te doy waar. Yéemul foofu de, am na 37 personnes, 37 nit yoo xam ne dañoo blessé. Yëgle kaay gi ne 15 ya fii mu toll nii tembe ñi ngi ci diggante dund ak dee, maanaam cas grave dëgg lañu nemmeeku ci ñoom. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma kaay ma wax la de, benn bi lañu gis, waaye juróom-ñetti accident yoo xamante ne am na nit ñu ci faatoo lañu nemmeeku ci diggante Louga, Thiès ak Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Réew mi kay kenn daa xamatul lu muy niru. L'Observateur yëgle kaay ne ma kaay ñu dem ci Orkadiéré. Waa ji day toj na bopp belle-sœuram bi le, damm ab loxoom ndax boolub ceeb. Lii moom yéeme na te doy waar de. Moo kii lu mu sant jar naa laaj. Yëgle kaay gi ne ma li ñu jara laaj moo di entrepreneur bi li mu defa yéeme te doy waar. L'Observateur ni ma ma nga xewe ca Parcelles Assainies, moom ci jëmmi boppam jabari rakkam laa la wax, moom day la xemmem. Seetal ma lii di ko harcelé. Yëgle kaay gi ne ngir tëdd ak moom. Tëtëtët yéemeeti na te doy waar. Man réew mi quotidien yëgle kaay ni ma événement naare, ndax fàtte nga ko, képp ku ci juddu woon de fi mu ne am nga lu tolloog 34 ans. Yëgle kaay gi ne ma waaw waaw, 1989 ba 2023 fi mu ne, diggante avril 1989 avril 2023. Yëgle kaay gi ne boobaak néga ni 34 ans la fi ñu toll nii tembe. Askan sunu gaal ak Mauritanie nag dajeeti nañu ci wàllum gaz. Maa la ko wax de, ak lu nu ko suul suul moom gaz du tee mu sëlsëli. Avril la ñu wax. Yëgle kaay gi ne ma 17 avril gii nu jëm. Vox Populi yëgle kaay ne ma diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bu doon xeex la, ma ne ña nga ci deuxième round ba. Procès en appel fast track dëgg lees ko dippee. L'Observateur yëgle kaay ne ma wàllum diffamation bi kay jeexagul diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Niki 17 avril la ñu fas yéene janoo. Le Quotidien yëgle kaay ni ma procès en deuxième instance, appel spécial pour Yewwi Askan Wi la, Ousmane Sonko ak ñaari député yi PUR yi lee dees na leen jugé waat. Yëgle kaay gi ne niki altine 17 avril gii nu jëm. Les Échos yëgle kaay ne ma ci waa Pastef, ginnaaw bracelet électronique yi nga xamante ni moom moo am, ñoom waa Pastef de créé nañu ay bracelet yu ñuy takk ci seeni loxo. Yooyu couleur Pastef la ñu yor. Yooyu de dee su ko takk ci tànk. Yëgle kaay gi ne ci loxo lees koy takk. Yëgle kaay gi ne ma mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yi dem na sax ba gën a siiw coowal Khalifa Sall la. Jooju la jamono. Yëgle kaay gi ne ma maam booy Abdoulaye Wade de yëkkati na ay kàddu, wax na ne parti opposition yi bari na de, waaye benn du ci PDS. Abdoulaye Wade nga naan bu ma ne woon askanu sunu gaal yóbbu leen ma ca palais ba, kenn du dox sama digganteeg palais bi, waaye loolu du sunu concept. Te dëgg-dëgg nit ki war naa mën a jot pouvoir bi jaarale ko ci wàllum démocratie, bañ koo jaarale ci wàllum tension. Tribune yëgle kaay joxati kàddu gi, moom maam Abdoulaye Wade ma nga naan du ma jaar mukk ci ay néew ngir dem ca palais ba. Direct News yëgle kaay moom la muy laaj ana kan mooy bokk ak ku dul bokk ci élection yi 2024 yi nu jëm. Wée tëtëtët ñu jëm ci wàllum korité. Habib Niang yëgle kaay gi ne dimbali waa Thiès. Thiès Info yëgle kaay ne ci soble bu bare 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 ak pomme de terre, jàppale ko néew gi doole yi, ay waay jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo. Thiès Info yëgle kaay ne ma café de balaa neex saf jar. Revue de presse du jour ko xamle, moom Habib Niang de joxe na suukaru ko ci ñi nekkal Bougane Gueye Dany ci Thiès kaay, bokk na ca Astou Diouf la Lion. Yëgle kaay gi ne ñoom itam joxe nañ seeni ndogu ak seeni suukar. Yëgle kaay gi ne ñoom ne kenn nag jaaru fa kudul seen leader bii di Bougane Gueye Dany. Jiin njaage dem mooy njaag. Te dëgg-dëgg ci réew askan sunu gaal fii mu ne yenn jeegi fi toll ni temme jaaxle la ñu def, fu ne ñoo ngi fay dóor seen bopp ngir joxe suukaru koor. Waaye waaye tey leen te xam ni du farata, du rafet la rek. Man def boo mënul bàyyi, kenn warula koo jàppe. Am na ci ay goro yoo xamante ni ci réew askanu sunu gaal gile, bu leen seen goro yi ndaw yi joxul suukaru koor bu ne, te dëgg-dëgg ay xas la ñuy dëkk, seen diggante du neex de. Moo tax ma ne la suukaru koor kay xanaa kon day suukaru diggante neexal ko. Sunu ñaancoo bi le di Sadio Mané, match démb bi neexul benn yoon ci moom. Yëgle kaay gi ne ma Manchester City écrasé na dëkkam bii di Bayern. Wee tëtëtët wullee wulli ba mu nooy nepp kay. Yëgle kaay gi ne ma 3 bal ci dara lañu ko dóor. Ñu jógee ci wéq jiital gi dem ca jàggi ruur ga. Ama Baldé nga naan fii mu ne nii tembe noppi naa laa wax ngir affronter daje ak ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux. Lu ma ci ruy naan, lu ma ci góobe gar ko. Maa la ko wax de. Siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Café de balaa neex saf jar. Yéen gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk di ma teewlu ci réew mi ak bitim réew. Bégg nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Nu wax rek ci li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku di ko gis muy am ci réew mi, askanu sunu gaal ak amaat accident yi fan yële passé ñu ngi ci doon wax. Ginnaaw bis yi nga xamante ni ñoom ñoo daje woon renkum Ñu gis ñaari bis yi daje woon ci ginnaaw bi, ab minicar wala ab car dajee ko camion, ñu ñëwati bis bi këppooti. Mesures yi am na sax yëglekaay gu ko wax, source a 23 mesures yi ana ñu, ndax chauffeur si ñu ngi koy appliqué, waaw wala déet? Ah, porte bagage yi, versa yi, li ñu waxoon yëpp daal, ak vitesse yi ñu war a daw. Ah, boo sonnee nelaw heure bi tamit, est-ce que yooyu yëpp 23 heures gi ñu waxoon, est-ce que yooyu yëpp chauffeur saa ngi koy appliqué ak ni ni? Ndax accident moom ci réew mi, askanu sunu gaal, lii kenn daa xamul lu muy niru, kenn daa xamul lu muy niru. Ah, doy na waar de lii kay, waxuma la doy waar, waaye ëpp ab tool la def di dem. Waaw, lii moom en toute sincérité moom metti na lool, waaye juróomi nit faatu ci nii ci saase. Ah, cas grave yi, ñii nee nan accident yi, ci accident bi ñi ci jëlee ay blessures yu metti, am na ñu 13, am ñu ne 15, ah, 37 personnes blessées. Seetal ma loolu, seetal ma loolu. Ah, focus sur les grands axes de la mort. Axes yi nag yi gën a garaaw yi Kaolack la, Tamba, ah, Bakel, Louga, Linguère. Ah, yooyu ñoo gën a doy waar. Donc demeen boobu côté yooyu, bu fa nit ñi accepté, bu ñu fa nekkatee, nañu def ndànk, def ndànk, daw ndànk. Ah, te oto yi nga xamante ni am nañ ay at ci réew mi, fi lu tollook lu ëpp 50 at, benn wata bëgg kaa am, ñu jële leen fii. Waaw, wata bu fi yàgg ñu jële leen fii. Waaw, waaye benn wata bëgg am ay at ci réew mi, nu wàcc ko muy xararari di daw. Ñoom sax ñoom dañuy dem ba koy tuddee ay arkajaak, ah, ay xëntëg lu ne. Mais on est dans quel pays? En tout cas daal, accident yi moom ni muy amee ni métti na lool ba jéggi dayoo. Waaw, lii nag moom kenn xamul lees koy dippee rek. Ah waaw, kaasu café yi tii leen ko ba ngoon rek ngeen guux. Après dinaa leen wax lu garaaw nag. Waaw, aca ñu xelli café gi, dañ koy xelli kay, ñun moom dañuy sax ci di ko xelli saa su nekk. Tey de pulo laa fekk ci kaw sama xarit, ah, Kéba Dia, maa ngi koy nuyu, El Hadj Faye. Ah, kontaan naa ci yow, macha Allah, kontaan naa ci yow lool jëwriñ Cheikh Omar Diop. Ah, big naa ci yow. Papa Diop maa ngi koy biggi, Aboubacar Dabo comme dab. Voilà, mi ngi noonu. El Hadj Sakho maa ngi koy biggi, Mamadou Diallo sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïssatou Dramé biggi naa ko bu baax a baax. Sophie, waaye Sophie biggi naa la, biggi naa la, ah, biggi naa la bu baax a baax a baax a baax. Sunu bàjjen booy, maa ngi laal nuyu. Waaw, kontaan naa ci yow, ndeysaan. Jibi baax, maa ngi koy biggi bu baax a baax, kontaan naa ci yow itam. Ah, Karamba Kayta borom Kolda, nee naa ko Karamba Kayta mun ma duma bu mbuur bu Kolda laa nay reer. Ndumbetin maa ngi koy biggi bu baax a baax. Mbaykan biggi naa ko. Omar Fall également ci pirum dëri Daam Kunta maa ngi kaa nuyu. Laxaat Diop, Laxaat Guèye, ñoom ñaar ñëpp biggi naa leen. Papa Thiaw, Laxaat Diop léegi moom yaay yóbbaale sa waa ji Laxaat Guèye. Waaw, Papa Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Dieng itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxor Fay moom gëj naa koo gis di sama waa ji ci loo nekkoon. Mor Seck, waaw, l'incontournable, l'infatigable, maa ngi lay bëggee. Mor Sar Ndiaye indiwaale naa ko ci Mor Seck ji. Waaw, mi ngi noonu. Mansour Kébé maa ngi kaa nuyu. Khadim Diagne également. Mamadou Diouf maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Dame Kunta Mbaytin moom sama waay la, moom Mbaytin moom sama waay la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ab sa Guèye également, képp ku may teewlu, képp fu fépp fu waay nekk ci biir réew bi ci réew ak fu waay mën a nekk, bëgg naa la jox la sa wàcc waay. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ayca ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.